Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Flash info du mardi 18 octobre 2023. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci jëye bi xew démb ca Tassette, boori 14 heures la ñaari xale daal di faatu ginnaaw ba ñaari chauffeuru tracteur daal di leen di fële ci kaw tali bi. Loolee ginnaaw ba ñu jàngee ba wàcc la. Ki ci faatu ci kenn ci gone yi sax bokk na ci doom ci chef de village bi. Li ñuy xamle moom moo di am na tam troisième boo xamante ni tam gaañu gaañu metti la daal di amee ginnaaw faatu bi. Ka ca des moom dafa daal di ñàkk ñaari tànkam ci kon accident bu ni mel. Lañ ca rek daal di xamle moom moo di ñaari chauffeur yooyu dañ doon dàqante ci kaw tali bi. Ci noonee nag la ñu daal di tasanteeg xale yooyu jàngi woon ba wàcc, ba jëye ju ni mel mujjee rek daal di am. Ñu daal di wax ci leneen, moom moo di Ousmane Sonko démb ca page Facebook am na daal di xibaar ne tàmbaliwaan na grève de la faim ginnaaw bu mu ko jotoon amal lu ëpp 30 fan. Ousmane Sonko nag nee na dafay indi jàppandal sëram yi ca donc camp pénal, ca prison bu boobee nga xam te ni lu ëpp 7 fan ñu ngi ci di xiifal. Ñu daal di wax nag ci chambre criminelle bi nga xamante ni moo di bu Cour suprême bi war a daal di sëgg jeudi 26 octobre ci recours bi nga xamante ni avocat Ousmane Sonko yi dugaloon nañ ko di daal di contester condamnation bi ñu daal di tegoon ginnaaw problème bi ko lié ak Mame Mbaye Niang. Journal Les Échos mi daal di yëgle xibaar bi nag, nee na datu audience bu ni mel kon liñ ci rek mën a daal di sukkandiku moom moo di bu dee Cour suprême dafa rek daal di condamné Ousmane Sonko bi la yoon avec ou sans contumace, moom dafay génn ci course élection 2024 yu ñu jëm. Ñu daal di wax nag ci leneen ba tey concernant Ousmane Sonko, agence judiciaire de l'État bi recours ba mu daal di dugaloon ginnaaw jugement bi ñu amaloon le 12 octobre daal di nay désister, daal di nay dellu ginnaaw maanaam ci recours bu ni mel. Loolee suñu confrère i média yi ñoom ñooñu ko wala i rajo ñoom ñoo xamle lu ni mel. Ñu daal di nag wax ci yokkuteeg mburu bi. Ñoom ginnaaw ndaje bi ñu def, kuréel gi leen ëmb defarkat yi nee nañ 10 dërëm lañ bëgg yokk ko ci miisu mburu mi, waaye nag ministère du commerce daal di nay génnee bataaxal ne amul benn yoon benn waxtaanu déggoo bu ñu def ak état bu Sénégal, ndax prix dañ ko homologué, ngir yokk ko dafay laaj benn procédure bu particulière. Ñu jeexalee ca bitim réew ak commission bu Union africaine, ki ko jiite di Moussa Faki Mohamad daal di accusé mardi Israël ci crime de guerre bi ñu def ginnaaw bombardement bu ñu daal di def ca hôpital ba nekk ca Gaza. Mi nga xamante ni nag gis nañu état hébreu bi moom dàq na ay responsabilités am ne yoonam nekkut ci bombardement bu ni mel. Ñoom nag condamné nañ ko ba fu condamné yem ak bëri na ci réew yoo xamante ni daanaka ñaawlu nañ ko. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës ci xibaar yi day woy diggante Seneweb TV ak seneweb.com. Jàngeen jëf.